Lii ngeen di gis nii, lii lu ndaw lii, lii la ñuy wax titre de séjour. Lii moo tas famille yu bari, lii moo tas sëy yu bari, lii moo tax mënu leen gis seen ay jëkkër, lii moo tax mënu leen gis seen ay doom. Tubaab bi lii lay chantage africain yi nga xamante ni wala yeneen nationalité yi nga xamante ni dañoo ñëw seen dëkk pour ñu mën a liggéey wala pour ñu mën a bokk ci réew mi. Lu ndaw lii rek la, du leneen. Lii mooy tax boo ñibbisee Sénégal nga mën a delluwaat Europe. Képp ki nga xamante ni amoo ko, Yàlla na la Yàlla dimbali ci aljuma bi ba nga am ko, ba nga mën a retrouver waat say njaboot, mën a retrouver waat say famille. Je suis au Sénégal, yegg si naa te incha Allah am na si loo xamante ni maa leen ko digoon te maa ngi si. Am na yeneen programme yi nga xamante ni aussi ñi ngi ci nekk nii. Bu sottee dinaa def vidéo wax leen ko bu baax. Yàggatul, ci décembre bi la. Képp ku amagul kayit, Yàlla na la ko Yàlla may. Jàmbaar yi ma bàyyi fële, ñu nekk ay góor Yàlla dëgg, di ko jaayante, def fa 10 ans, ñenn ñi 15 ans, ñenn ñi 5 ans, 7 ans, 8 ans. Seen xel yépp mooy dellusiwaat Sénégal, gisaat seen ay njaboot. Yàlla leen Yàlla may kayit.